Waxtu wi xoj nañu nag, Sëriñ Mor. Xam naa ne fii bu toll nii dañuy teg fii sunu baaraam ba dem dog, daal di yëgle dog gi, noddu julli, waajal naafila gi incha Allah. Bu subaak jàmm ci waxtu wi ñu dajale fi, ñu dajalewaat fi mën a àggali waxtaan wi. Xam naa ne waxtaan wi am na solo lool lool lool.
Wallahi imaam, wallahi waxtaan bi am na solo lool. Man dama yéemuwaat ci Yàlla sax ci li nga nettali yépp, tàmbalee ko ca Aadama, ñëw ci Cheikh sa ba ci Idris. Waaye imaam nag, da nga bàyyi xel fi ñu yem de. Fi ñu yem mooy bi nga xamee ne moom yonente Yàlla Idris mu baax moom ak jëfam yu sell yooyu ak liggéeyam yu rafet yooyu, bi mu tollee ci wax ne dafa bëgg sunu borom, sunu borom ne ko loo bëgg ma may la ko, mu ne dafa bëgg a dee dekkiwaat. Malaaka ya rey ko mu dee dekkiwaat. Ñu laajaat ko loo bëgg, mu ne dafa bëgg a dee dem àllaaxira. Loolu nag foofu nag fa lañ toll. Xam naa ne kon dinaa bàyyi bu subaak jàmm incha Allah ñu àggali waxtaan wi. Doyalu ma nag, waaye nag waxtu wi moom moo laaj ñu yëkkati jotaay bi. Jërëjëf imaam.
Noonu nag la Mor Diop daal di tàggatoog imaam, seen jotaay ba daal di tas ca ngoon ga. Mor Diop dellu këram, waaye bi mu ñëwee këram ba ñu dog ba pare, mu toog ak jabar ja daal di waxtaan ak moom. Jabar ja ne ko:
Ah, nijaay Mor, nijaay Mor, yow moom yàgg nga di. Ah, dañ laa xaara xaara xaar, yaakaaruñ ne tey jumaa ja ngay dogee, danga faa yàgg trop sax. Ah imaam, yow nijaay Mor, te ngaa dem jàngiwaat kon. Imaam Thiaw jël la ngay nga bokk ca ñu yor jàkka ja. Ah, yow kat daa mel ni fi mu ne jàkka ja lay jumaa ja da lay bëgg a nangu di. Ah, yéeme na de.
Wallaay Awa Njaay, xamu ci dara sax, wow bala dara. Waaye man fii mu toll nii, bu ma amoon loolu jël sama njàng bu sori woon dëgg-dëgg, damay dem bokk ca naay mu imaam ba rek nekk ca jàkka ja. Laay imaam de, soxna Awa tey waxtaan yu neex yi ma doon waxtaanal te am solo, maanaam nettali na ma histoire mam Adama mi nga xam ne moom mooy sunu maam ñun ñëpp, moom mooy bàyyi ñëpp. Waaw, mu nettali ma fi avant Yàlla di ko bind ak bi mu ko bindee après, nettali ma histoire mag soxnaam ci aljana, wàcca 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 wàcc ba ci doomam Idris nga xa Seex sa bokk Seex sa nga xam ne man xaw ma ko woon sax, daaw ma dégg turam, tey laa ko dégg gulet ci imaam Thiaw. Yonent Yàlla Idris mi may dégg nag te xaw ma ko, leeral na ma ko ndekete moo ca topp ginnaaw bi maam Adama génne àdduna ak ni mu génne àdduna nag, histoire ñaari doomam ya doon xëccoo, Xaabil ak Xaabil ak Qaabil. Hee imaam kay jàmbaar la, wallahi azim. Waxtaan wi neex na, am na solo. Ana xale yi, luñ def nag?
Waaw nijaay, xale yi de ñoom dañuy dem jumaa ja saa bu ñu dogoo di waajal naafila bi. Ibrahima moo xam nga moom fi ne dafa rakkaaju moom mën ngaa ataaya rek mu ne tànk lay furale. Bi mu xamee ne ba léegi yow yaa ngi dem di jàngiwaat sa diina à cause moom dafa gën a soññeeku. Bi nga ko waxee ne ko yow yaa ko gën a dimbale ba mu gën a demaat fonkaat diinam, loolu da koo gën a soññ moom itam, ba tax na lu mu doon def benn da ko yokk. Fi mu ne bu ñu wàccee, bu ñu jógee daara ja, dañuy ñëw di nafar. Seen bëre yi ñu daan def sax dañ ko wàññi léegi. Xam nga bëre mënta ñàkk, dàqanteeg foo mënta ñàkk ci xale, ndax defe naa ne daan naa dégg lu mel noonu, ñu ne yenante yi sax jaar nañ ci yëfu xale, donte ne du yenn yi nag, mais am na yoo xam ne ay dàqante xeet yu mel noonu ñu ci bari jaar nañ ci. Waaye nag ñoom moom wax dëgg Yàlla fi ñu toll nii xanaa ndey mu ndaw, waaye Ibulaay moom dafa changé, moom dafa changé complètement léegi. Moom mi fi xale sax defatu ko, fu mag rek lay def, macha Allah.
Ah, alhamdulilah, loolu baax na, loolu baax na, macha Allah, macha Allah. Ah, waaye noonu la, ñoom dañoo am yaay ju baax. Xam nga xale moom bu amee yaay ju baax ju koy jubbanti, di ko teg ci yoon, di ko digal ak di ko taxawu, Yàlla xam na ne dina mën a baax lool, ndax gis nga yaay dafa foor ci doom. Waaw, yéen jigéen ñi yéen ay école yi njëkk. Tey fi mu ne bari na lu ñuy xeex ci société bi ak di ko ñaawlu ci ay jikko yu ñaaw ak jikko yu yàqu. Dara waral ko lu dul biir kër yi donc, ndax nit ñi ci biir kër yi lañ juddoo. Waaw, tey yaay bu ne bu jëloon responsable tam yar doomam, Tey duñu bàyyi ba doom ya ñàkk yar seeni doom, bàyyi leen ak société bi, wala nga bàyyi leen ci mbedd mi, wala nga bàyyi leen ci biir kër gi te contrôlé woon ba ay jikko ne ci ñoom. Ñu màgg nag ngeen bëgg a sonal nit ñi, ku ne naan dugg na fii, génn na fii, loolu mënta nekk. Am na loo xam ne ci biir kër yi lañ koy réglé. Moo tax wajur wu ne sàmm nga, ëllëg sunu borom dana laaj nan nga sàmmee woon. Man moom xam naa ne ma Yàlla laajee, ah, dina xoromu de. Waaye yow moom jàmbaar nga, Njaay Jaata, yow moom jàmbaar nga, wax dëgg Yàlla. Ndax xam nga ñun borom kër yi ñu ci bari nag ndeysaan, surtout ñun ñi nga xam ne ay néew gi doole lañ, ñun amuñu ngir di saytu suñuy doom ak di leen bàyyi xel waxtu wu nekk, amuñu ngir loolu. Ndax la tax mooy ñun néew gi doole gi bu ñu xëyee rek ña ngay daw di wuti lu waa kër gi dundee. Ndax nit balaa ngay tal yar ak teggin da ngay am loo lekk ak loo naan. Xam nga fi mu ne wutum dund gi rek moo ñu jàpp. Waaw, te fi mu toll nii moom gis naa ne moom li nit di wut wut Yàlla moo ko gën. Waaw, man bi ma tàmbalee góorgóorlu sama diggante ak sama borom, gis naa coppeeku. Fi ne maa ngi nii, macha Allah, defe naa suba la ndawal gi jeex. Waaw, am naa fi kewal goo xam ne jaay naa ko, am ci xaalis, am ci ndawal, denc ba jox ci imaam. Fi mu toll nii suba incha Allah defe naa la benn sàmm bu ndaw bi jeex incha Allah. Waaw, bu ko defee suba moom bu ma xëyee dinaa dem rëbbi waat. Yàlla baax na, xëy na bu ma rëbbee dinaa jàppaat. Yàlla baax na, Yàlla wowul kenn dara.
Waaw nijaay, dëgg nga wax de, wallaay dëgg nga wax, dëgg nga wax de Jóob. Fi mu toll ni day Yàlla moom, wax dëgg Yàlla, boo ko nekkalee di góorgóorlu, ndax maa ngi dégg ñu naan ko nekkal Yàlla, Yàlla nekkal la. Xaw ma nuñ koy waxee noonu ci arab, man xaw ma comprendre ma aaya bi, mais li ma wax daal mooy boo góorgóorloo ci Yàlla, Yàlla dana góorgóorlu ci yow. Loolu daal xam naa ko nijaay. Waaw, waaye nag li ma la mën a wax lenn la mooy, ah, fi mu toll ni day xam naa ne benn bés bu jeexee weccet bi fi des, xanaa ñu jéem a xool nuñ ci daaba daaba rek feek ay fan, ndax koor gi daanaka léegi mu jeex. Waaw, koor gi daanaka moom léegi mu jeex, suba sax la ñuy def laylatul xadri. Léegi man benn mbuus bi fi des nag moom Yàlla suturaal nañu ci la ñuy def laylatul xadri suba incha Allah. Waaw, man sax bu ndawal gi bari woon bëgg naa yekkal imaam Thiaw, bëgg naa yekkal imaam Thiaw de.
Waaw, Awa Njaay, Awa Njaay, loolu lu baax la. Gis nga imaam Thiaw dina day trompé ñu bari nag, ndax ñu bari dañuy foog ne boo nekkee imaam rek da ngaa am xaalis. Déedéet, imaam Thiaw imaam xaqan la. Xam nga buñ nee imaam, li tax tey jii ku dajale ndimbalam wala alalam ngir bëgg koo jox néew gi doole te xamul fu mu koy jaar, mu jaar la ko ci imaam. Xam nga lu waral looloo? Li waral loolu, xam nga lan la, Awa Njaay? Mooy dañuy bëgg imaam bi nga xam ne moom moo fi nekkal Yàlla, ndax moom mooy taxaw néegub Yàlla bi di jiite jaam Yàlla yi, ñu koy jox li jëm ci jaam Yàlla yi. Bu ko defee moom imaam, néew gi doole yi dañoo war di ñëw ci moom di sàkku ndimbal ci moom. Looloo tax sax ñiy sàkku ndimbal ñu ci bari di toog ci buntu jàkka yi. Xam nga imaam bu ñëwee ci moom ne ko ñun kat kër ga dara dafaa newut, fekk am na lu ñu ko joxoon ngir mu jox ko néew gi doole yi, su boobaa day génne loolu jox ko. Waaye àdduna bi yàqu na yàqu goo xam ne, xam nga yaa ngi dégg li xew ci yeneen dëkk yi, yeneen tund yi wër suñ tund yi, ay coowal xëccoo imaam ak yooyu yëpp yaa ngi ko fay dégg. Wallahi lazim, gis nga ab jaam bu simple sax boo xam ne la ngay def sa diggante ak sa borom la sax tere na, waaye kuy woote woo ne ab nitu Yàlla nga ba nit ñi di la topp te Yàlla tax, ba noppi ngay nax nit ñi, ñooñu moom xam naa bu ñu demee bu ñu dewee double peine la ñu am, double peine. Maanaam bu nit ñi doon am benn, ñoom 100 la ñu am ci ay duma. Xam nga lu tax? Yow bu fekkente ne dëgg-dëgg mënoo fee nekkal Yàlla, bul tooñ Yàlla. Xam nga tooñ ñi sax yomb na, waaye da ngay tooñ nit ñi, tooñ Yàlla, tooñ ñar bi Yàlla. Loolu moom ëpp naa def. Moo tax bu woote woon imaam nga rek, waaye bu ñu indee ceeb sa biir kër ngir nga seddale ko néew gi doole, xoolal la tolloog sa dund nga jël ko. Bu dee nga woote woon ab sëriñ nga wala da ngaa yor loo mën a woote woo rek loo xam ne day jëm ci Yàlla, loola war naa dox sa àq sa digganteeg nit ñi, ngay atte atte bu maandu. Bu ay nit amee jafe-jafe ñëw, bul faral kenn, xoolal la Yàlla wax ca jafe-jafe ba nga wax ko. Sooy defal nit ñi, defal leen te Yàlla tax, su suturaal leen. Waroo toog sax di xaar nit ñi di ñëw di la ñaan. Nitu Yàlla da ngaa war di toog ba guddi, la la nit ñi indil ci xéewal te Yàlla tax ñu andi ko, nga toppaat guddi gi di xool ñi am néew gi doole nga di leen ko jox. Waaw, am na benn nitu Yàlla bu ko daan def ndeysaan. Kooku kay sëñ bi, kooku kay soxna Awa, kooku baaxoon na. Kooku de dafa amoon benn oto boo xam ne fi mu dëkkoon, dafa amoon benn oto boo xam ne defu ca marque, maanaam defu ca kii daal, numéro oto bi. Léegi nag Nga xam ne fi mu toll nii, bu oto bay daw guddi, ab kaat kaatu ndagg la boo xam ne da cay def ceeb, dawlin, suukar ak benn enveloppe. Léeg-léeg sax da cee boole pepp dugubu suuna gi da ko ciy boole. Léegi moom ñami yebal dañuy sol mbaxana ba nga xam ne seeni bët ñooy feeñ. Ñett lañuy doon ñu góor ñoo xam ne bis bu set daan nañ faral ay bés yu nekk boog ñu dugg ca koñ ba, xool quartier yi ñi gën a néew doole. Bu ñu ñëwee dañuy gaara ca buntu kër ga nuyoo. Bu ñu ñëwee daal di wàcc benn saako ceeb, benn bidon diwlin ak enveloppe xaalis, daal di leen Yàlla jox am leen, Yàlla jox leen. Am na ci koo xam ne benn soxna soo xam ne dañ ko ko def, fekk mu jaaxle woon loolu. Soxna si dafa jooy bis boobu ba ne leen: "Du ngeen dem te waxoo leen ma kan moo leen yónni, ndax yéen kat Yàllaa leen yónni, waaye ci kan la ko jaarale?" Waaye ñoom wax na ba sonn, ñoom mënuñoo xam soxna sa ca dëkk ba la dëkk, waaye mënta xàmmee gaaya, mënta xàmmee kan moo leen yónni. Ba nii nitu Yàlla kooku li ko feeñal mooy bi mu génnee àdduna moo ko feeñal. Te ab sëriñ la de, te fa mu nekkoon am na yéen moroomam yu fa nekk yoo xam ne ëppale wuñ ko, ëppale wu leen. Waaye bi mu faatoo, kenn ñenn ca njaboot ga ña nga xam ne ñoo daan taxawee ndimbal yooya ak ña ko daan jàpp, ña ko ci daan jàppale, ñoo fépp nag ca fañ ko doon robee daal di koy wax. Ci la ko ña teewoon ca jotaay ba ñu ca bari daan nañ jël ca ndimbal ya, xamuñ woon kan la. Gëstu bu ne def nañ ko, waaye ñooñu dañuy def la tuuba, kenn du xam ñen ñoo leen yónni ak fan lañ jógee, yoon ba ñuy jaar sax kenn du ko xam. Te def na ko ay at, waaw, semaine bu nekk mu def ko. Gis nga jëf ju baax jooju day ba mu faatoo la ko nit ñi xam. Waaye xam nga jëf jëf bañ ko waxee, ah moom day xaw ma de, Yàllaa xam, waaye xam naa Yàlla ni mu ko déggee ak ni mu baaxee ak ni mu amee kóllëre ak Yàlla ni mu mënee fay. Xam naa ne bis boobu Yàlla fay na ko. Waaw, ndax ak njabootam rek dañoo siggi woon, ñoo siggi woon, ndax ñooñu bañ déggee jëf ju baax ja seen waajur wa def, am nañu ko ci xamoon, am nañu ko ci xamul woon, waaye ñëpp dañ leen jox bopp, ñëpp dañ leen a bégee, ñëpp dañ leen a ñaanal, ñëpp dañ leen a taxaw, ñëpp dañoo ñëw ànd ak ñoom. Te jëf yooyu li tax mu am solo mooy gis nga jëf yooyu maanaam day def ay sekal ci sa dund. Maanaam tey jii da ngay dee ba noppi, ay mbooloo ñëw di ànd ak sa njaboot, ay mbooloo ñëw di la safoo fekk faatu nga, ay mbooloo ngay gis foo dugg gis ñuy jël sa photo taf ko fa, ay mbooloo ngay gis ñuy nettali sa histoire. Sa histoire du daj mukk, ndax lu baax la nga daan ji Yàlla moo tàmbalee sax ci kaw suuf. Kon kuy ji jiyool jiyool te Yàlla tax, waaye looy def rek caméra ya toog, laajkat yi am nga, am na xeet yoo xam ne ay laajkat lañ, ay waxkat lañ. Ñooñu boo bëggee fësal dara da nga leen woo, bu ko defee looy joxe rek ñoom. Waaw, léegi jamonoy portable yi nga xam ne ku ne yaa ngi portable, ah xool leen ndeysaan sëñ diw daa ñëwoon fii joxe ñii fekk ñiy def lii lépp ngi sal la. Wallahi lazim, kuy def lu baax te bëggoo kenn xam ko, kenn du ko xam. Kuy def lu baax te bëggoo kenn xam ko, kenn du ko xam. Ndax la tax mooy boo bàyyee ba guddi nga yot nank dugg, ndax ku ne yaa ngi def, ku ne doomu aadama yi li ñuy bari bari bari, ku ne yaa ngi, ku ne Yàlla ngi lay nattoo ngay waaj di denc soxna, te kenn du fekk fi ngay waajee, kenn du fekk fi ngay dencee soxna. Noonu nga suturaale sa jëmm tey, soo bëggee suturaal sa moroomu jullit ci dimbale ko te kenn du ko xam, mën naa nekk lu mën a nekk la. Léegi sax jamono daa tollati foofu, jamono léegi da ngay toog fi nga toog, soo Awa Njaay fi nga toog ngay toog, ndaal di jël sa téléphone, jël xaalis yónnee ko nit, ba noppi envoyé ko message ne ko man maa la jox lii ndogu, waaye dama lay ñaan rek te Yàlla tax, mooy na yem suñu diggante. Gis nga nit ñi moom kenn bëggul xaawi sutura boppam. Koo wax loolu billaahi te may nga ko ab occasion day noppi, ndax ku nekk ba sa ñoon la nit defal sax du feeñ. Waaw, donte nit defal la lu baax nga wax ko sax baax na, am na ñoo xam ne loolu lañ bëgg, waaye wax nga koy wax sax yow mi koy wax du la gënal, ndax yaa ngi xamal nit ñi ne amoo, kon kii moo la defal. Kon lu baax nëbb ko mooy li gën. Ba tax na nit Yàlla yooyu ay benn benn lañ ci àdduna, wallahi ndeysaan, Yàlla na leen Yàlla fay. Damay bañ a tudd tur rek, waaye kooku ñu su ma waxee sax ñu bari seen xel dina am ci benn nitu Yàlla bu mu dem. Léegi nag Awa Njaay, fi mu toll nii xam naa ne guddi nag, nañu dallu ba suba ak jàmm. Waxtaan wi neex na lool nag, waaye nañu dallu suba ak jàmm nag.
Ah nijaay, nijaay de waxtaan bi amati na solo. Fi mu toll nii de xam naa ne léegi nga raw Imam Thiaw, léegi nga raw ko ci waxtaan bu neex de. Xam naa ne li mu lay waxtaanal am na solo de, waaye yow itam fan yii li nga may waxtaanal am na solo. Sa waxtaan bi de ah jële rëy na ci man lool. Nitu Yàlla boobu day Yàlla na samay doom màgg mel ni moom. Kooku day sëñ bi mooy idole dëgg, mooy royukaay. Kooku rek a jar roy nag, ndax jëf ju baax rek la ñu war a royee nit, waaye paale nen.
Da nga bëgg a tukki dem bitim réew, wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey, wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage. Lii yépp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet, gaawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall. Yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar, ndax dalay gis bu baax, gis say mbir bu baax. Loolu tax na ñëpp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew. Yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall, mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko. Bu dee listixaar nga bëgg, ci 400 rek la la koy defalee, maanaam 2000 francs. Bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram, loolu nag ci 300 rek la koy defee, maanaam 1500. Bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi, nga bëgg ku la ko firil, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall ci 200 dërëm rek, maanaam 1000 francs, mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne. Ci soxnaam taxaw mënul am doom, mu bëgg a xam lan mooy sabab bi, loolu ci 2000 francs rek la koy seetee. Yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu chiffre lu ko tàmbalee 1 ba 16, nga tànn benn numéro, loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag, loolu ci 3000 francs rek la koy defee. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bi: 77 146 74 53, 77 146 74 53. Ak Serigne Moustapha Sall, dara dootu leen ump ci seeni mbir, ndax nag mooy li yokk seeni kaaraange tey dalal seeni xel.
Awa Njaay, waaw, tey nag xam naa ne moom mooy Laylatul Qadr. Léegi damaa bëgg teel a waaj tisbaar ma dem jàkka ja, waaye nag dog fa la may fekk incha Allah. Waaw, loolu laa bëgg de.
Ah nijaay, yow dog fa la lay fekk. Mënoo woon a bàyyi rek, mënoo woon a bàyyi rek ba ñëw ndogu, après nga delluwaat sax, comme guddi Laylatul Qadr bi da ngay dem jumaa ja kay. Bàyyil ba ndogu ba pare rek moo gën wala?
Déedéet Awa Njaay, xam nga li ma bëgg mooy damaa bëgg nga bàyyil ma fi reer rek. Man dinaa ñëw reer ba noppi ñu ñëwaat ci jàkka ji, ndax fa laa bëgg a fanaan. Dinaa ñëw reer si waaj, waaye dog bi damaa bëgg a dogee ci jàkka ji rek, ndax man ak imaam waxtaan wi ñu doon def dafa yaatu lool, te imaam daf ma xamaloon ne ma sax Laylatul Qadr dafa bëgg maanaam bu nit ñi jullee timis ba noppi ñu toog ci jàkka ji, ñi mën a toog toog, ñi mënta toog dem. Nga xam ne waxtaan wa sax léegi dafa yaatu, dafa am barke, macha Allah. Nekkatul man ak moom kese, dafa bëgg lenn ci waa dëkk bi nga xam ne dañuy julli si ci jumaa ji ñëw fekkee si waxtaan wi, te da doon waxtaan ci yonentu Yàlla Idris ba am fu mu yemoon. Léegi nag bëgg a àggali loolu ak ya ca topp ak ya ca topp ak ñeneen yonente ya ca topp yépp, mu bëgg caa waxtaan. Léegi nag loola nag day soxla nag Awa Njaay ma toog ca jàkka ja. Waaw, waaye fi mu toll nii xam naa ne tey moom mu ma demee rëbb bi nii ba noppi damay teel a dem. Waaw, tisbaar fa laa koy jullee, toog fa tàkkusaan, timis ba gee. Suñ jullee gee nag ba waxtaan ba sori, imaam xëy na dina dem këram dem waaj, ma itam ma ñëw ci kër gi waaj. Su ma waajee nag ba am fee 2 waxtu, mën a dellu jumaa ja nag ngir nag mën a fanaanee guddi gi incha Allah rabbi ci ay waxtaan yu am solo ak ay xeetu jàng ak xeetu jaamu Yàlla. Ndax kat promotion la, ndax dégg naa ñu ne moo gën junney weer. Waaw, moo gën xayrun min alfi shahri. Loolu moom xam naa ko nag. Xama njàng bariwut, waaye inna anzalnaahu fi laylatul qadri moom xam naa ko moom. Loolu moom jàng naa ko, Awa Njaay.
Ay nijaay Moor, waa baax na. Yéen njóobeen ni nag yéen a ngi bëgg a gën demin njaayeen ni nag, yéen a ngi bëgg a gën demin de. Ndax temps yi moom damaa war a ñëw nag, wax dëgg Yàlla damaa war a ñëw ma di ànd ak yow nag. Xam naa jigéen sax moom dañ ko jox yenn autorisation yi ci jumaa yi, waaye nag xam naa ne daal moom ma Yàlla defoon góor moom damay ñëw rek di ànd ak yow ndeysaan di dem jumaa ji di déglu. Macha Allah, li ngay wax am na solo de. Yow kay fi mu toll nii bu dee sam njàng sorewut léegi mu sori, ndax li nga jot a xam rek daanaka. Ah macha Allah, sa koor ren gi de wuute nag koor yi jiitu woon moom. Waaw, yal na Yàlla nangu lépp rek, yal na Yàlla nangu lépp loo ci def rek, yal na ko Yàlla nangu. Waaw, te barkeel njaboot gi, macha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf soxna Awa, yow itam yal na la Yàlla defal jàmm, ndax jigéen ju baax nga. Waaw, jigéen ju baax nga, wax dëgg Yàlla jigéen ju baax nga. Man ba may dugg ci yow, la ma gisoon ci yow, la nekkoon sa yaay rek moo ne ci yow. Moo tax yaay lu foor la ci doom. Waaw, ndax yow bi ma lay labat booba xam naa ñu la bëgg bari woon nañ, waaye sa yaay ci wàllu boppam moom xamoon na ne man dama laa bëgg, xamoon na loolu. Waaw, te itam ay mbokk lañu. Waaw, ay mbokk lañu. Sama doomu nijaay nga, te itam sama nijaay dafa nekk koo xam ne daf maa bëggoon lool, xamoon naa ne du ma gàntal ci dara. Waaye yow itam nga nekk xale bu yaru, mboolem ay doomam yaa ci gën a yaru, yaa ci ëpp diina. Man daal ci yow laa ëppoon yaakaar. Te macha Allah itam nag da ngaa jongo ma nag, da ngaa rafet nag.
Ah.
Bàyyil tooñ, bàyyil tooñ. Ah, man maa ngi nii rek, man kay léegi meer laa, talatuma dara. Léegi moom toppatoo njaboot gi ak góorgóorlu ak jaamu Yàlla laa fi dese, ndax taaru jigéen moom sëy la te yàggul. Waaw, nit ku koy bëgg ndax taar moom, xam naa ne yaa ngi ci ëral, ndax taar yàggul. Ba bëgg nit, bëgg ko rek ndax jikkoom, wala nga bëgg ko te Yàlla tax, ndax loolu mën naa sax, mën naa yàgg, waaye taar taar yàggul de, nijaay. Waaw, baax na kon, baax na.
Noonu nag la Mor Diop daal di passé journée am ci dox activité yi mu war a dox yépp, dem àll ba rëb bi. Bis booba xawoon na métti ndax jàppul woon dara, ñibbi si waaj tisbaar, takkusaan ñu tàmbali waxtaan wa ca jàkka ja. Tey nag imam dafa fexe dajale mboolem ña fa daje woon di julli, ñoom ñépp, ngir ñu fekkee waxtaan wu am solo woowu ca bisu Laylatu Xadri ba.